Ibrahima weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na naa fi noon korong na tawba tuum na.
Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ci ay barkeem. Di sant Cheikh Ahmadul Fadal mi ma boole ci Serigne Touba, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ci ay barkeem. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Ahmadul Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu la ñu koy ñaanal Cheikh Aboul Baraka, Sëriñ Abo, xalifab Sëriñ Fàllu, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Cheikh Al Khadim, bëgg ko liggéeyal Cheikh Ahmadul Fadal, mu àggale ko ci sago te ñu fekk ko ñun ñëpp te ànd ko ak moom. Noonu la ñu koy ñaanale njabootu Sëriñ Touba gépp, di ko jaarale ci buntub Cheikh Abo mi nga xam ne moo nekk ci kaw buntu kër Sëriñ Fàllu, di ko jaarale ci jëwriñam Cheikh Ahmadul Bachir mi jëwriñu kër gi, ak Cheikh Abdoul Fattah mi yor baatu kër gi, ak Cheikh Ahmadul Mourtada mi topp ci moom, ak njabootu Sëriñ Fàllu gépp. Noonu la ñu koy ñaanal njabootu Sëriñ Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal Sénégal gépp. Di tàmbali nag ci li ñu bëgg a tàmbali, ci la ñuy daaneel, te mooy ñaan li lëmbi àdduna, Yàlla saafara ko ak jàmm, mu di Covid 19 bi. Yàlla na ko Yàlla saafara te Yàlla musal ci jullit yëpp, musal ci Sénégal gépp, musal ci Afrique gépp, ci barkeb loolee Sëriñ Tuubaa ne woon: ansil shifaaka makaana daa'i wala tu'amilna bil ibtilaa'i. Kon ñuy sant bu baax nag ci ñëw gi fii Ndindy Actu ñëw, suñu doom soxna Ndeye Mbacke mu Cheikh Abdoul Fattah, suñu wëlëre, suñu sëriñ, suñu xarit, soxna Ndeye Mbacke moom moo fi yebal njaboot gu tedd gi, Cheikh Amadou Fadal ak ki mu àndal, ñëw fii ngir bëgg ñu sànni ay kàddu yu néew ci diggante Cheikh Amadou Fadal ak maam Thierno Birahim. Ndax xam ngeen ne ñu ngi jublu màggalu Darou Mouhty, nga xam ne mi ngi war a nekk nisfu Shaaban, fekk ay fan yu néew rek incha Allah danañ ca àgg. Muy lu ñu sant lool nag, bëgg ci lool, tax itam ki koy ki yónnee ak fa mu jógee, mu di soxna Ndeye Mbacke jóg kër Cheikh Abdoul Fattah, di suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu lépp. Kon bu leeram créé lii di ñu boole ci liggéey bi, dañ ci sant te gërëm te ñaan mu yokk ba jëm kanam lool. Di ñaan Cheikh Amadou Fadal mii ñëw ak ki mu àndal, Yàlla defal leen jàmm ak barke ci barke Cheikh Amadou Fadal. Waxtaan wi nag moom mën naa gàtt, mën naa gudd, ndax diggante maam Thierno ak Cheikh Amadou Fadal day lu xóot, lu yàgg. Ni ngeen ko xamee, maam Thierno dafa Sëñ Tuubaa da leen a jëloon moom Cheikh Amadou Moustapha, dénk leen maam Thierno. Loolu dégg ngeen xisa yi ba tàyyi. Maam Thierno duñ ci sore di wax fi mu gënee àdduna ak fi mu jaar ak fi mu gënee àdduna ci Saalum ak fi Sëñ Tuubaa jàngal ko, waaye ni ko waykat bi wax rek, Bamba ko ne baa ba Bamba ne ko baal. Kon loolu rek doy na ko ndam. Sëñ Tuubaa ko lu nekk ci moom rek Sëñ Tuubaa ko ci def. Sëñ Tuubaa bind na ne maam Thierno Ibrahim lam yu xaalif ni la fi sigarihi wala fi kibarihi. Maam Thierno mësta wuuteeg man ci ak ndawam ba ci magam. Kon dañuy wax ne bu ñu doon wax, bu ñu doon tànnloo ci murid yi, ngay tànn murid boo xam ne da ngay wax ne modèle la ci murid yi, boo dajee ci maam Thierno mën nga fa yem. Huwal muridu an namudaj bimtiyaaz. Maam Thierno ma ngay wax ne mooy le modèle murid par excellence, ci xam-xamam, ci yaram, ci jàngaleem, ci jikkoom, ci taxawam ak Sëñ Tuubaa ak laqam ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ndax moom lañ gis Sëñ Tuubaa bind ne mësta wuuteeg man ci ak ndawam ba ci ak magam. Kooku gis ñu si keneen ko Sëñ Tuubaa seede ci yow. Loolu rëy na loolu, doy na ko ndam, doy na ko ndam itam. Sëñ Tuubaa doyloo ko ba dénk ko njaboot gi muy dem ci liggéey bi. Kon te bu mu ñëwee dara yàquwu ca. Ba dégg ngeen ni ngeen ko xamee, Sëriñ biñ nett leen ne biñ taseeg Sëñ Tuubaa Ndar, te mooy nisfu Shaabaan bi ñuy bëgg a màggal, sëriñ bi gërëm na ko, sant na ko ba ne ko: ah, man def naa ne Ibrahima, su fekkoon ne man maa yow yaa dem bàyyi ma fi ci njaboot gi, yaakaaruma ne léegi def naa ko ci def. Loolu ak cant la, loolu gërëm la. Moo tax Cheikh Amadou Fadel mi ñuy wax ci diggante ak maam Thierno daan wax ne maag sama mag ju baax ja Cheikh Amadou Moustapha, maam Thierno daf ñoo jàng, daf ñoo yar bañ ne nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Ñetti éléments yooyu moo fi nekk: dañoo yar bañ ne nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Kon moo taxoon ñu raw seen jamono, mën a diriger seen jamono, mel niñ mel ba formé ay ñu du jeex. Maam Thierno mi wax dafa amoon université, al madrasa al ibrahima al jamia al ibrahimiya, mën nga ko tudd noonu, université abrahamique, jamia al ibrahimiya, yoo xam ne mag ñu bare bare ci yoon ci lañ génne. Def naa boo ko tuddee Cheikh Amadou Lamine, tudd Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Moustapha, sunu Matar Bintaloo, ñooñu doy nañ sëkk rek, mën nañoo yóbbaale lañ ci des. Te mbooloo lañ moo xam ne ku ci nekk mën ngaa nekk borom jamono. Kon day diggante bu xóot bu sori.
Te Sëriñ Fallou wax ci Maam Cerno wax joo xam ne day dëggal loolu Sëriñ Tuubaa waxoon rek, ndax ba mu koy tagg taggam, ba mu koy siyaare ji, dafa wax ni: ataytu ilal mi'taa'i fi daarihil mu'ti li ashkuwa shakwa al qabdi minni bil basti xamidil xisaali thabitil jaashi ummatin xalifi nada fi xaaliyal xasbi wal qaxti. Kon Cheikh Ibrahim, te borom tur yu bari la, xam nga dañ koy wax Cheikh Ibrahim, dañ koy wax Maam Cerno, dañ koy wax borom daaru, dañ koy wax ndaamal daaru, dañ koy wax sëñ Ibra Faati. Yooyu yëpp rek, tur yu bari yëpp day wane rek kilifa Maam Cerno ak fi mu toll ci yoon wi, ak li mu liggéeyal sëriñ bi, taxaw gi mu taxaw sëriñ bi, ak li mu liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi. Kon Sëriñ Fallou nag taxaw nag moom ba nga xam ne daan wax ne, ndax bayit yooyu mu wax ne ataytu ilal mi'taa yi, damaa ñëw ci borom joxekat bu mag bi, fii daarihil mu'ti, ci dëkk bi ñu wax daal mu'ti, li ashkuwa shakwa al qabdi minni bil basti, tasawuf dugg fa, ngir ma jàmbat si ci moom shakwa al qabdi minni bil basti. Al qabd wal bast, xam ngeen ne mustalahaat suufiya la yoo xam ne ñi yëngu ci soufisme mën nañ ko dégg. Mën nañ caa dégg ndimbal matériel, mën nañ caa dégg ndimbalul batin, mën nañ caa dimbale tarbiya ak tarqiya ak tasfiya, ndax al bast wal qabd ci mustalahaat baati suufi yoo xam ne notion yu fondamental yi la bokk ci soufisme. Mu dal ne ko, dal koy melal nag ne maam Cheikh Ibrahima moom a gis Hamidul Xisaali, ku rafet jikko la. Loolu da doy na tagg, parce que sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, boo ko Yàlla tagg, tëgg ko ci juddu, tëgg ko ci xam-xam, tëgg ko ci taar, da ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax Sëñ Fallu bi muy tagg Maam Cerno fi daf ne Hamidul Xisaali, ku rafet jikko la, sabitil jaashi, ku dëgër la, ku njàmbaare, ummatin nag aw xeet la. Iqtibaas ko, maanaam royee ko ci la Alxuraan waxoon ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Maanaam Maam Cerno dafa ne aw xeet la, c'est une nation. Xalifi na daa nag, Maam Cerno dafa taxoo xéwal fi xaalay qaxti wal basti, fi xaalay xasbi wal qaxti, fi xaalay xasbi wal qaxti. Moo xam jamono dafa neet wala jamono dafa bekkoor, Maam Cerno toujours xéewal dafa tànn ànd ak moom. Maanaam Maam Cerno boroomi xéewal la. Waaw, loolu rek doy na ko tagg, loolu doy na ko melal. Mu yar njaboot gi nag yar bu rëy rëy, def ci sacrifice yu rëy rëy rëy, taxawu leen, teete leen ñoom ñëpp. Sëriñ Fall am na fu mu waxee ne Maam Cerno dafa gore. Bi mu daan jàngale mag Sëriñ Mourou Moustapha ak ñi nekkoon ci daara ji, bu ñu jàngee ba def dañuy beraat ñun ñaar, am lu mu ñu déyaat ci secret. Maanaam loolu Sëriñ Tuubaa ne woon, raqi xijaay li daqaa'iq al ulum wa lil gawaamidi wa yassirni fahim. Maanaam dafa xam-xam bu ne day am ay daqaa'iq, ay secret yu nekk ci biir. Mu ne Maam Cerno bu ma saan jàngal mbooloo ba noppi, daf ñuy roccuwaat nag mag Cheikh Moustapha, ber ñu, am ñu lu mu la ci leeral yoo xam du ko leeral ñëpp. Mu ne Cerno dafa gore, lu ko sëñ bi xamal ne xamal nañu ko. Kon loola doy na diggante te yàgg na, xóot na, sori na. Maam Cerno jàngal ko loolu mu wax rek, Maam Cerno dañoo yar bañ ne nar, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Loolu nag defe naa ne doy na ak seede ku toll na Cheikh Amadou Fadal kum seede ci loolu ci moom. Ñu jaxasoo ci wàllu yu bari nag, jaxasoo ci wàllu yu bari, ba damay wax ne sax man ci gàttu xelu dongo, wolof dañuy wax ne maa ci raw gàtt xel la, waaye man maa wax ne kër Sëñ Fallu ñoo raw ci Maam Cerno. Kon Maam Cerno sunu Maam Cerno la, ndax danaa ko wane ci lii ñëw. Am na yu bari yu seq yoo xam ne Sëñ Fallu seqoon na ko Maam Cerno, waaye bi ñu làqoo ñoom itam njaboot gi dañu ko continuer loola. Ba am na ci biir kër Sëñ Fallu dereti Maam Cerno ak ci biir kër Maam Cerno dereti Sëñ Fallu yoo xam ne te jenn deret yee, ndax lépp moo jóge ci Maam Mor Anta Sali ak Maam Maaram. Ndax xam ngeen Maam Cerno dafa jaxasoo Sëñ Tuubaa ci ñaari wàll yëpp, wàllu Soxna Faati Isa ak wàllu Maam Mor Anta Sali nga xam mook sëñ bi ko bokk, wala Soxna Faati Isa ak nam jóge ca Maam Maaram. Kon moom génnul sëñ bi fenn, sëriñ bi génnul Sëriñ Tuubaa itam génnul Maam Maaram fenn, ci wàllu Maam Mor Anta Sali ak wàllu Soxna Asta Waalo ba ca Maam Maaram. Kon ñoom bokk ci ñaari wàll yëpp, seq li ñu seq, mësta génn sëñ bi ci lenn. Jàngal Sëñ Fàllu, formé ko, tarbiye ko, tarqiye ko, encadré ko. Loola nag njaboot gi wéyal ko, njaboot gi wéyal ko ba mën nañ ci tudd ay yoo xam ne illustre feeñal lay wane. Ba ci bis bi ñu jublu, xam ngeen ko xamee, ñu ngi ko daan màggal bi fi Maam Cerno wàcce liggéey. Waaye bi Sëñ Fallu nekkee xalif nag, ci ndigalam lañ ko soppi di ko def nisfu Shaaban, muy bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ba mu ñibbisee ci la gisee ak Maam Cerno, muy bisu mbégte ca Ndar. Nga xam ne bokk nañ, dañuy wax ne bokk na ci lam ko wax, Ibrahima de war ngeen a sant Yàlla, ndax fi ñu demoon ba dellu si de, noon bi lu ne jëm na ko waaye néew na o, noon bi lu ne def na ko waaye néew na o. Kon nag war ngeen a sant Yàlla bu baax, kenn dafa jaar ci yéen rus ëllëg di, ndax noon bi lu ne jëm na ko waaye néew na o. Tubaab nag seeni pexe ak seenu caay-caay ak seen doole ak seen mën na nga ci coppati kenn ci zahir ne ña ngi koy sànki 8 at mu dellu si sooxut, amutub liggéey, bàyyiwut la mu doon wax te néewut o. Sëñ Tuubaa li ñu ko mës a dégg. Ba léegi nii rek ñuy wax ay droits de l'homme ak ay liberté ak nangam nangam, ay garantie ak avocat ak yëfi fan, ku gaañi jàpp bëgg laa mettital ne am doon nga, waxuma la 8 ans waaye 8 minutes képp mën nañ la ca def loo xam ne doo ko nettali. 8 minutes képp, waxuma la 8 ans. Te sëñ bi nee na ko war ngeen a sant Yàlla ndax noonu lu nu jéem na ko waaye néew na o.
Kon kooku diggante ak Sëriñ Tuubaa diggante bu xat la, diggante bu yaatu la, diggante boo xam ne mënees na cee wax ba suba du jeex. Loo xam ci lu baax rek mën nga fa wax ci royukaay, topp mbokk, topp xarit, topp taalibe, topp sëriñ, topp borom xam-xam, topp nitu Yàlla. Lépp dafay dajee ci diggante Maam Cerno ak sëriñ bi, ndax day borom cër bu rëy bu noppi teg fa loolu lépp daan na sëriñ bi rek. Dañuy wax ne am na luñ ci nett ni sëriñ bi ma saa wax ne am kum ci yónni ne ko boo demee de Ibrahima, ne ko bu fekkoon ne am na ku ñuy xam ne Ibrahima moomee lay doon. Moom de xam moom de mën nañoo wax ne xam nañu ne bi ñuy nettali ko Maam Thierno daf ne ah dafa baax rek, waaye moom Mbàkke du ku ñuy xam. Li ma xam ci moom ko si néew de mooy ñi ko jiitu woon ku mel ne moom mosu ci am, ñim jamonoonteel ku mel ne moom du amu ci, ñi ñëw gannaaw itam ku mel ne moom du ci am. Mu dal laa xam ci moom, waaye nag moom Mbàkke du ku ñuy xam. Nga xam ne kooku fa mu tegoon sëriñ bi sori na. Kon may wax ne bis bi ñu jublu te Yàlla ci àgg ak jàmm, bu njëkk ñu ngi ko daan màggal bi Maam Thierno wàccee liggéey, waaye bi sëñ Fallou nekkee xalif leen nekk jox leen ndigal nañ ko soppi ni su Saabaan. Ndax xam ngeen ne sëñ Fallou bis yu mel noonu, bis yi wàcc yi ñuy wàcc liggéey sawartoon ci ñu koy màggal, ndax daan wax ne bisum naqar di bisum mbégte. Kon moo taxoon mu soppi leen ko. Waaye daaru itam nag di taalibe, di mbokk, dégg ndigal. Dégg ngeen sëñ Abdou Khoudoss radiyallahu anhu ci baaxam nga ba mu ko nettalee, defe naa sax dafa bokkoon ca ña sëñ Fallou yónnee woon ndigal la, wala boo fekkee ne ko ba mu koy indil sëñ Modou Awa Balla, ne ko mi njëkk a wutu Maam Thierno, ne ko kat da ngeen koy soppi. Mu ne ko waxuma la soppi gi de, waaye bu ne woon nañ ko bàyyi sax ñu bàyyi ko. Loolu ci lañ nekk ba léegi. Gis ngeen saa bu ñu annoncé magalu daaru, loolu la ñuy wax ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne dañuy dem laaj la ndigal, boo ñu ko soppee ñu soppi ko, boo ñu ko bàyyi loo ñu bàyyi ko. Kon dañuy profité ci fii nag siyaare daaru, waa Daaru Muxti gépp, tàmbalee ko Cheikh Abbas Mbacké muy xalif ba, di waajur, di kilifa, di lépp, teg ca njaboot ga gépp nag, rawatina suñu xarit Cheikh Amadou Bachir mi porte parole Daaru Muxti ak njaboot ga gépp rek, ndax buñ ci limee dañuy juum, ndax ñëpp suñu wëlër lañ, suñu bokk lañ, suñu xarit lañ. Ñu leen di siyaare te ndokkal ci bis bi ñëw. Kon déggal googu ñu déggaloon Sëñ Fallou moo continuer ba léegi. Sëñ Fallou wàcc liggéey itam, ñi ko wuutu ñëpp wéyal ndigal loola, mu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di Cheikh Abdoul Khadir, di Cheikh Saliou, di Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Amadou Lamine Bara. Te xam ngeen moom ci Cheikh Amadou Lamine Bara digganteem ak Daaru Muxti xóot na loolu te sori na, rawatina digganteem ak sëñ Cheikh Awa Balla. Di Cheikh Amadou Sëñ Sidi Mokhtar wéyal loola ba ci Cheikh Mountakha mii, Yàlla na fi yàgg te wér, wéyal loola. Ba defe naa ne sax màggal gi ñëw dañoo joxe ndigal ci ne nañ ko def ni ñu defoon Kazu Rajab, kenn ku nekk toog sa kër, jàng alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi, istixfaar, yéene ko Maam Thierno, def ko, defal ko addiya, def ay bernde, te tañ bañ a dajaloo ndax fi réew mi toll. Kon loolu defe naa ne ba tey ma ngay wane taalibe googa, ma ngay wane dégg ndigal googa, ma ngay wane jàppo googa, ma ngay wane wéy gi ñu wéy ci ndigal Touba. Donc li may wax nag ne Maam Thierno, Maam Thierno sëñ Fallou, ñun kër sëñ Fallou dañuy jàpp ne Maam Thierno suñu Maam Thierno. Loolu nag waxee nu gàtt xel la, waaye gàtt xel li ko illustré mooy damay wax ne dañoo jaxasoo jaxasoo goo xam ne boo doon seet kër yi néew nañ ñu jaxasoo noonu ak kër Maam Thierno. Da nga koy tàmbale ca waxin la rek laa bëgg a wane, da nga koy tàmbale ci soxna Astu Thierno. Soxna Astu Thierno liggéeyam kër sëñ Fallou la ko defee, bokk ak sëñ Abdou Khoudoss lépp, ak sëñ Mahmadan ak sëñ Modou Habib. Xam nga ne ci la ñuy profité ci siyaare sëñ Cheikh Abi, muy sëtam, bokk foofu, bokk fii, muy génn kër gi. Kon soxna Abi moom soxna sëñ Astu Thierno, Maam Thierno defub liggéeyam ci kër sëñ Fallou. Soxna sëñ Aliou Mbacké di suñu rakk, di suñu doomi sëriñ, moom itam di sëtu sëñ Cheikh Awa Balla ci kër sëñ Fallou. Soxna Maam Boussa Mbacké moom sëñ Fallou nekk kër sëñ Mbacké Daba Sarr moom sëñ Abdourahmane moom Maam Thierno. Soxna Kunta Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal nekk kër soxna sëñ Koso Abdoul Jamil bi wàcc liggéey bu yàggul, ñu koy ziyaare njaboot gi gépp, di fa liggéeyee ci Darou Mouhty liggéey bu rafet, waa dëkk bépp jàpp ko, topp ko, topp ko, jàpp ko, di ko toppatoo, di ko taxaw. Mooy soxna Kunta bu Cheikh Amadou Fadal di liggéeyee ci kër sëñ Koso Abdou Jamil bi wàcc liggéey barki démb. Bokk na ci li nga xam te mën nañ ko ci yokk ci jaxasoo ko ci wàllu deret, soxna Maam Jaara Mbàkke moom Cheikh Moussa Fadilou Mbàkke nekkoon ci di liggéey ci kër sëñ docteur Khadim mu sëñ Modou Awa Balla. Loolu itam ba am fa njaboot. Loolu ba tey bokk na ci jaxasoo deret gi may wax ne waajur yi ñoo ko sosoon, waaye njaboot gi dañ ko wéyal.
Moo xamal ne diggante Maam Thierno ak Cheikh Amadou Fadil lu yàgg la, mu nga tàmbalee ci ba leen Sëñ Tuubaa boolee, moo ko waxee, ñu dox ko. Bokk na ci la koy wane suñu waajur wu jigéen wu njëkk ci kër Sëñ Fallou te soxna Astuloo, di waajuru soxna Mbenn Fallou mi nga xam ne moo doon taawu Sëñ Fallou, ak soxna Sooda ak Mouhamadou Mamoun mag ma loo. Suñu waajur wu jigéen bu njëkk ci kër Sëñ Fallou jarbaatu Maam Thierno la, yaayam ak Maam Thierno ñoo bokk ndey ak baay, mu di soxna Faati Mbàkke ak Maam Thierno Birahim ñoo bokk ndey ak baay. Kooku moo njëkk ci kër Sëñ Fallou muy soxna Astou Lo. Yokkaat ci itam Sëriñ Cheikh Astou Faye mi nga xam ne dafa nekk Hamzatu Wasl la, ab yow Hamzatu Wasl la tey di ñëw diggante kër Sëñ Fallou ak kër Maam Thierno. Diggante ak kër Sëñ Fallou ñëpp xam nañ ko, rawatina diggante ak Cheikh Moussa Fadil Mbacké. Jaxasoo woon nañ lool, Sëñ Fallou leen boole woon itam, ñu ànd ci tukki yu baree baree bare. Ñu dénkoon ko it dem Sëñ Fallou ñuy wax Maam Marème Mbacké. Maam Marème moomu Sëñ Fallou ñu ngi ko tuddee soxna Marème si waajuru sëñ Abdou Khoudous ak sëñ Mahmoudan ak sëñ Modou Habib ak soxna Astou Thierno. Kon jaxasoo gi ak yàgg na, bari nay forme.
Soxna Moominu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Fattah Suñu xarit, suñu wëlëre, di def liggéeyam ci kër sëñ Sidi Mbacke ba sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Modou Awa Balla. Loolu day wane ne ba noppi nag ñu am ci kër sëñ Fallou nag ak sëñ Maxtaar Mbacke. Maxtaar Mbacke di doomi maam Thierno boobu sëñ Cheikh Awa Balla, di doomi soxna Ami Mbacke moom sëñ Fallou, ak sëñ Aliou, wax naa ko, moom soxna Boussa Mbacke moom sëñ Cheikh Awa Balla. Nga yokk ci itam sëriñ Cheikh Awa Balla nag, di caatu sëñ Fallou, ñu tuddee ko sëñ Cheikh Awa Balla. Kon defe naa ne loolu boo doon lim kër yi nga fekk loolu ak boobu liggéey ak boobu jaxasoo, bariwut kër yoo koy fekk. Moo tax ñu wax ne maam Thierno sunu maam Thierno la. Kon ku ko ciy yëkkati rek maa ngi koy màggal, dañuy jàpp ñun ngay dimbale, ndax cër bi ñu ci am néew nañu koy am. Waxuma kenn am ko de, waaye néew na ko ñu ko ci am. Defe naa lii mu lima ko si néew, boo doon seet kër yi mu am du bari, te loolu lépp ay fele yu am yoo xam ne inventé wu ma ci dara, ñëpp xam nañ ko. Waaw, dañ koy relaté di ko fàttali ngir dëggale ko wax ci may wax ne maam Thierno sunu maam Thierno la. Mooy la kon la mu seqoon ak sëñ Fallou, seqoon ko sëñ Touba, bi ñëwee njaboot gi dañoo continuer loola, te loolu yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a sax. Te loola moo dem ba ci màggal gi, ni ma ko wax naa ko, sëñ Fallou lañ ko soppi la ñu soppi ko, te boobaak léegi soppiwaatuñ ko. Njaboot googu mu tudd, nga xam ne jaxasoo gi am na ci wàllu deret, da ngeen ñi ma ci tudd, da ko tàmbalee soxna Astu Thierno, sëñ Aliou Mbacke, dégg naa wax naa ko, sëñ Maxtaar Mbacke, sëñ soxna Mame Boussa Mbacke, soxna Kunta, ba ci sëñ Cheikh Awa Balla. Loolu lépp ay illustration la yoo xam ne leen lu ci nekk rek doyoon na ak jaxasoo, doyoon na ak mbokkoo, doyoon na ak dox waree ne ba ci ak soxna moom i moom Cheikh Abdoul Fattah moom nekk sëñ Sidi Mbacke. Loolu lépp ay illustration la yoo xam ne day wane ne jaxasoo gi mag ñi defoon nañ ko, waaye njaboot gi itam desuñ ci gannaaw. Ba ci sëñ soxna Maam Jaara moom Cheikh Alaaji Amadou Lamine Bara nekk kër sëñ Maam Thierno, sëñ Koso bu sëñ Abdourahmane Mbacke. Loolu lépp wane rek ne dëggal li ma leen rek, sa maam Thierno sunu maam Thierno la. Kon yàlla na ko yàlla fayal te yàlla barkeel njaboot gi, te bis bi ñu seenu ñu yàgg ci ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te li nga xam ne mi ngi lëmbi àdduna muy coronavirus bi, yàlla saafara ko, jëlee ko fa ci barkeb loolee Sëriñ Tuubaa ne woon: hamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i, man amara al ibada bi du'aa'i li yadfa'u bihi anil balaa'i, summa ala man haythu massa za marad yabra bila butin wa faza bil gharad, muhammadin tabibina al hakimi azka may rabbina al karimi. Wax ca biir xasida ga ne: ansil shifaaka makaana daa'i wala tuamilna bil ibtilaa'i. Yàlla na ko ci yàlla def, yàlla saafara ñi wopp ñëpp, te ñi wopp pour yàlla musal leen ci, musal ci njabootu Sénégal gépp, musal ci diine jëpp, te ñu àgg ci bis bi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Tey sant suñu doom ju baax ji nag, soxna Ndeye Mbacke, ci initiative bu rafet bi mu def, ndax lii am na solo lool. Liggéeyal diine ji la, liggéeyal maamam la, liggéeyal islam la, liggéeyal dëkk bi la, liggéeyal xeet wi la. Ndax communication dafa bokk ci liggéey bi, ndax jamono ji dafa àgg foo xam ne fi ñu toll communication da cee mëntu ñàkk, ndax di day pouvoir ba noppi dañ ci ay manipulation da cee bari. Su ko defee nag am communication boo xam te am médium yu engagé, am luñ gëm di ko défendre, da ci am solo. Bañ a bàyyi rek ñuy wax lu leen neex, bañ a bàyyi rek ñuy génne lu leen neex, loolu du yoon. Loolu te jamono ji fi dafa mam ba nga xam fi mu ne ku bokk ci ñun xam conscience bi mu am, xam liggéeyal maa mën na ko cee def, dafay am solo. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ci boppam communicateur la woon. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unsila ilayk wa ma ala rasuli ila al balaag. Kon balaag mooy communication, mooy jàllale ay message. Te Sëñ Tuubaa ci boppam, dégg ngeen message am bu rëy bi, ni appel am universel bi mu def: yaa ahla barri, yaa ahla baxri, oju li barri baxri saxaayi. Sëñ Tuubaa ci boppam communicateur la. Ngeen baal ma ci waxin bi, waaye waxin la, ndax communication dafa bari ay support, ngeen ko xamee. Support audiovisuel mën na ko nekk, mën naa support écrit, mën naa médium bi mën naa bari, mais support bi Sëñ Tuubaa da use moom da utiliser mooy écrit moo ci bari. Moo tax ni daa appel am boobu nga xam ne universel la, mu waxee ko noonu: yaa ahla barri, yéen waa géej gi, yaa ahla baxri, yéen waa géej, oju li barri, daw leen ñëw ci tabburul jeexal bi, baxri saxaay, ki nga xam ne dafa tabe bu mel ni géej. Donc nga xam ne kon communication lu am solo ci liggéey bi. Kon ñu ndokkeel soxna Ndey ak yéen ñi koy jàppale ñëpp, di leen ñaanal yàlla def lii mu gën a jëm kanam, te ñu fekkee ko at yu bari lool, mu ànd ak jàmm ak mucc ak xéewal, te yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci dëkk bi, def ko ci njaboot gi, ci barkeb Cheikh Al Khadim, barkeb Cheikh Ahmadou Fadal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy naa naa fi noon korong na tawbatu